Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Cheikh sëñ Alaaji, maa ngi lay ziar bu baax, di leen namm lu bari.
Waaw, fii la ëppee, yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, mbaa yéen a ngi si jàmm bu baax?
Alhamdulilah, ñu ngi sant aussi.
Jamono yi moom damay dox rek.
Noonu la bàyyi.
Fan yi moom dañoo amoon aw xew, xam naa sama benn rakk moo doon sama doomu nijaay moo doon jël soxna. Ñi ngi rafetlu panel bi, di rafetlu waxtaan bu baax, di nuyu soxna Ami, di ko ziar, di nuyu sëñ Njaay bi, ziar ba sëñ Xaadimu Xuraan, di ko ndokkeel lu bare bari, di bég ci moom ak ni muy jàmmarloo ak wahabiya yi nga xamante ni nii daanaka cancer lañ ci xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ziar sëñ Xalil, gaynde gu mag gi nga xam ne moom ab liggéeyam yaakaar naa ne moom nekkatul kenn di wax kenn, moom bët yëpp tege na ci. Ñaan su borom sàmm ko, yokk ko kàttanal, ndimbal, yokk ko ndimbal ci zahir ak ci baatin. Di nuyu suñ benn, xam naa moom dafa daanu jël ndeysaan, xol bi daa tooy, waaye tooyal na sunu xol it, ndax kàddu moom heure bu jibee, su fekkee ne dafa bàyyi ko ci làmmiñ, day jaar ci noppi daal di jàll. Su bàyyi ko ci xol nag, xol yee koy taataan, te xol lum taataan des koy mën a jëriñoo. Te sunu boroom heure buy wàqanteeg jullit ñi, seen xol yi lay wàqanteen, waaye wàqante wut ak seen nopp yi, ndax nopp moom souvent lum taataan rek day dugg ci nga xam ne nopp ñaar la, te wala fi ne nopp amul kubéer, te ñaar yi dañooy jàkkaarloo. Moo tax nopp lu mu taataan rek, bu ko noppi kase taataanee rek, na mu duggee ci benn benn lay jaar ci bi ci des génn. Moo tax Alxuraan nit mën a yegg ci dimension boo xam daf koy dégg daal di xaacu daanu faatu, ndax leer gaa koy ëpp doole, ndax suñu borom xol ba la wàqanteel. Moo tax suñu borom di ñu wax ne Alxuraan buñ ko wàcce woon dëgg-dëgg ca doj sax, doj duñ ko attan. Law anzalna haadha alquran ala jabalin la ra'aytahu xaashi'an mutasaddian min xashyatillah. Nga xam ne ci dëgg-dëgg lépp luy leer noonu la mel, leer moo ni mel. Suñu borom dafa màgg, lépp màgg. Bu fekkente ne làmmiñ ni kese ñoo koy waxtaanee nag, dana jafe loolu mu yëgg ci xol yi, waaye heure boo xamante ni xol moo koy wax, su boobaa amu sikk ci ne nopp yi koy dégg du noppi kese, waaye xol ci boppam moo koy taataan. Te su boobaa it pour xol tooy dafa yomb, jël yi dafay jege borom. Waaw, moo tax wax dëgg Yàlla kàddoom yi ni mu tooyalee xolam daf ñuy wan ne ci xol bi rek bàyyi ko, waaye it ni ko noonu la tooyalee sunu xol ñëpp, ndax gis ngeen bi xolam bi kàddoom daanoo Ibra Faati mi jëlaat ku dégg ni waxee da nga xam ne xol lay waxee bu baax a baax. Kon noo ngi sant Yàlla bu baax bon sunu borom defalee tawfiix ñu bokk ci jotaay bi. Yéen ay saasam dafa wax ne, dafa waxoon ci benn xadis, te roon na ci xadis yu bari, wax ne aw nit duñu dajee ci benn ci néeg Yàlla yi di waxtaane lii di Alquran wala Yàlla, di ko fàttalante ci seen biir, loolu ne sunu borom dana yebal ay malaayika yoo xamante ni dafay wàcc ci ñoom. Wàcc gu nag wàcc yërmande la, wàcc njëggal la, te loolu xadis bi firi na ko. Lii nag nekk benn ci jotaay yi nga xamante ni jotaay yooyu la, ndax bépp jotaay boo xam ne dafay dundal, moo xam ne dafay dundal lu aj ci diine Yàlla ji, wala ñu fay waxtaane kenn ci gaayam yi, waxtaane wun kenn ci gaayam ngir nit ki, déedéet, maa waxtaane wun Sëriñ Tuubaa ngir ne Ahmadu Bamba la tudd di doomi Maam Mor Anta Sali ak Soxna Jaaratullaahi, déedéet, ndax bu doon loolu dong la ñu waxtaane Maam Mor Anta Sali mii waajuram, bu doon loolu dong la ñu waxtaane Habiballah mii bàyyi Maam Mor Anta Sali, waaye kon nañ ko waxtaane ngir lan? Ngir kenn la ci jaami Yàlla yi nangu woon ne ca dëgg-dëgg ay jaami Yàlla lan, te nangu googu am fu mu leen yeggale, mooy suñu borom tollu leen foo xamante ni dana jafe lool ñu gis koo xam suñu borom mos na ko toll foofu. Waaye it Yonent bi alayhi salaam tolloon ko foo xamante ne dana jafe lool ñu gis koo xam Yonent bi toll na ko foofu. Waaye xeetu Yonent bi alayhi salaam tolloon ko foo xamante ne dana jafe lool ñu gis koo xam te xeetu Yonent bi toll na ko. Mu bàyyi ay jeexit yoo xamante ne ni jeexit yooyu dafa defar aw nit wu baree baree bari bari, fekkoon leen ci yoon wu bon, jëlee leen ci yoon wu andi leen ci yoon wu baax, fekkoon leen ci réer, jëlee leen ci réer, andi leen ci gindiku, fekkoon leen société bi sànni leen, Muy defaraat leen, jubbantiwaat leen ba société man leen a jëriñoo. Ci dëgg-dëgg ku mel noonu buñ koy waxtaanee mbaa ñu waxtaanee lenn lu toq ca lenn lu aju ci moom, tey lu bàyyi ko ci moom, tey leer goo xamante ni Yàlla rek lay tegtale, amu sikk ci ne benn jotaay yi nga xamante ne nii xol dafay dundee, waaye it des fay jégale ay bakkaar, waaye des fay yëkkati ay maqaama. Gaa yi baax dañ daa ma naan xinda zikri salihin tatanazzalu rahmat. Bu ñu waxtaanee kenn ci nit ñu baax ñi, suñ moom dafay dotti ay xéewalam, dotti ay yërmandeem. Xam naa nag duma dugg bu baax ci Sëñ Xadi ñoom li ñu doon waxtaanee, waaye damay wax ci ñaari wàll rek, mooy ci sëriñu tarbiya ci boppam. D'abord ma ubbee ci Sëriñ Tuubaa ci boppam, ndax dafay sëriñu tarbiya bu ma sëkk, ñu tuddee al insaanul kaamil. Moo tax ba ci borom xam-xam yi jamonoom bañ koy melal, di wane melokaanam, di wane dayoom, loolu lañ wax ci moom. Xool ku mel ni Sëñ Mat Lamin, noonu la ko melalee, melal ne làmp jamono la, buntub jariñu la, xewu ko suñu borom xewalee xeet wii la. Sëñ Basiiru da ko melal melal yu bare bare bari, da si yàgg mu ne xuliqa rabbaaniyan, suñu borom daf ko bind muy koo xamante ni jikko mi lépp, bindam lépp daf lay delloo ci Yàlla. Kooku loolu lañ tuddee al insaanu rabbaani. Naaru gànnaar ba ne azaala zalaamal jahli anna qudumuhu. Sëñ Tuubaa dikkam gim dikkee ci jamono moo ñëw fekk réer daj kàpp àddina, mu dañal ko. Kaman shaqa junxu leyli an taali al fajri, comme ni nga xamante ni lu mu lëndëm lëndëm ba jant fenkee lëndëm nga randu. Nee na Sëñ Tuubaa ak ñëwam jamono noonu la amalee xeet Yonent bi alayhi salaam njariñ. Fa kam sarra min qalbin xasinin qudumuhu wa kam sarra min xayyin wa kam sarra min Muslim. Nee na sëriñ bi képp koo xam dafa am xol buy dund ak feeñam jamono ak ñëwam jamono dana dundal sa xol. Képp koo xam xolam dafa jàqoon ci lislaam ju tawat, ci lislaam ju ràgg, ci lislaam joo xamante ay màndargaam dafa nax saay, dafa commencé far, ñëw ko sëriñ bi jamono radiyallahu anhu dina bi dundalaa sa yaakaar, ay dina dundalaa sa xol. Wane it nu mu liggéeyee ci lislaam. Wa adxat adaaral makrumaati sawaafiran wa asbaxa rawdul juudi mubtasima wahri. Tey nag loolu genn kàddu la ci ñoom ñëpp, ñoom ñëpp benn kàddu la ci ñoom. Da ngay fekk keneen ci ñoom bay yu ne ku dem ci diwaanu Sawaayir Mauritanie yéen da ngay fekk, danga koy fekk mu ne bi maqdamihin halla saxaabu wa ashxabat iraq wa zaala gayu wa tadaxa rushdu fa idaanuhu randun wa soxraauhu xima wa xasbaauhu durun wa ambaahu shahdu yamiisu bihi sadru iraqi sababatan wa fi qalbi najin min maxaasinihi wëccu. Wan ne sëriñ bi bi mu ñëw jamono dafa mel ni suuf dafa bekkooroon, am suuf bu bekkooree li ñëpp di xaar mooy ab taw. Nee na xol yi noonu lañ bekkoore woon Yàlla, am ni suuf si di bekkooree ci jamono noor. Nee na xol yi noonu lañ bekkoore woon Yàlla, mooy noonu lañ maree woon Yàlla, xiif Yàlla te amuñ ku leen màndal ci suñu borom. Ne sëriñ bi ñëw rek di taw, tey taw bu bari doole, lépp loo xamante ne lu ràppoon la ci seen xol ci diggante seen borom mu dundal ko, lépp lu fi nekkoon ci lëndëm ak réer mu dañal ko, feeñalaat yoonu lislaam bam leer naññi. Nee na bu ma la koy misaal, dama naan la bu fekkonte ne àll, dama naan la sëriñ bi dafa ñëw nekk àll bi gën a naat. Bu fekkonte ne maanaam cuuraay, dama naan la sëriñ bi dafa ñëw nekk bant ba ci gën a gànjur, ba ci gën a taaru. Fekkonte ne xeetu ñam la, dama naan la dafa ñëw daal nekk xobu xël, maam xobu lem, lem gu bees tàq guñ lemmeegut na muy neexee. Kon ñu melal ko melokaan yu bare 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 yoo xam ne boo ci jëree da ngay gis ne dafa dëppoo li ñu war a wax léegi nii muy cheikhu tarbiya. Léegi nag sun borom bu fekkente ne dafa indi ci jamono yonent bi alayhi salaatu salaam, Daal ñuy teel a xam ne huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Xamal ñu suñu boroom mooy ki nga xam ne nii moo fekk aw xeet woo xamante nii xamuñu woon tus, baaxul woon ciy jikko, tedduñu woon, meluñu woon nenn, mu yebal fi ñoom yonent boo xam ne ci ñoom la bokk, mooy ci wàllu askan, waaye daf leen jàngal alquran ba pare di leen tarbiya, wa yuzakkihim, di leen tarbiya, di sellal seen jikko, di leen mënaleeg seen borom subhaanahu wa taala, wa yuallimuhumul kitaab wal xikma. Tarbiya bi lan lay àndal mooy xamal leen naka la ñuy jaamu Yàlla, waaye jaamu googu dafa am jeexit ju muy bàyyi ci seen xol, wa yuallimul kitaaba wal xikma. Te nag ànd ak nag ne ñu réer lañu woon démb bëgg démb, wa in kaanu min qablu la fi dalaalin mubiin. Kon loolu mooy melokaan yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Melokaan boobu yonent bi meloon nag, mboolem suyuuxu tarbiya ñoom ñëpp melokaan boobu lañ mel. Nga xam ne boroom xam-xam yi ci wax sax, boo demee ci ku mel ne Abdul Wahab Asaraani ci Alminanul Kubra, ñenn ñi di ko tuddee Alminanul Kubra, ñenn ñi di ko tuddee Lawaqihul Anwaar al Qudsiya, boo ci wax rek benn téere la. Dafay wax ne qad ajma al ulama ala annahu la yajibu wala ala annahu yajibu ala kulli mukallafin aaqilin an yurida taxlisa nafsihi min arradaili nafsaniyati wa shaytaniya bi talabi cheikhin murshidin mutabaxirin fi ulumin aarifin bil uyubi wal ilali naasixi fa yulqi ilayhi qiyaadahu wa yatbahu awaamirahu wala yuxaalifu fi shay. Nee na heure boo xamante ne nii jaam dafa ñëw fekk yii mi ngi ci moom, mooy ak dànd, bëgg àddina, soxor, kañaan, naw jëf, tayal ci jaamu Yàlla, xool bu dand ngi noonu. Mais jaam heure bu ñëwee mel nii, boroom xam-xam yëpp, mooy góor Yàlla yëpp, dëppoo na ci ne dafa war ci moom mu jéem a dem ci koo xamee ne nii daf koy tàqale ak ayib yooyu noonu, mooy ay yurida taxlis nafsihi min arrazail an nafsaniya, caay-caay yi nga xam bakkan na ko amee, mooy yooyu mu doon lim doon ay soxor ak naw jëf ak kañaan ak yu mel noonu. Waaye tàqale ko ak seytaane. Seytaan mu ko tàqale seytaane mooy seytaane dafay mën a bari lu muy jiix yiixal ab jaam. Gis ne suma wa min charri waswaasil xannaas, seytaan noonu lay def, moom day fexe ba day lay jiix jiixal, loo bëgg def mu dig la ne la ah waxtu yaatu na. Bokk na ci góor Yàlla yi, bokk na ci ànd ko sëriñ, li muy def ci yow wala li muy dindi ci yow.
Si man la wala?
Batterie mooy signal léegi nii. Day am cawarte, am xol bu nangu ci Yàlla. Sëriñ boobu nag dafa am ay melokaan. Melokaan yi moom daf ci bokk mooy dafay nekk koo xamante ni mursid d'état lay doon. Moom dafay nekk koo xamante ni dafay jub kocc pare mën a jubal. Dafay nekk mutabaxir, dafay xóot ci ñaari xam-xam yi, mooy ilmul xaqiqati ak ilmu shariati. Dafay xam ilmul xaqiqa, mooy dafay xam ayibi bakkan yi, xamit pexe seytaane yi, xamit fakkastal yi ci yoon yi, bu ci nekk mën la cee mën a dox sa diggante ak loolu. Ilmu sharia mooy dafay xam digal Yàlla yi ak tere Yàlla yi, ba loo ci bàyyi ngir tayal mu mën la ci orienté wala ba nga dellu si waat ci. Ba pare dafay nekk ku xam ràgg-ràgg bakkan yi, xam jeexit yi jamono di def ci nit ñi. Xam ngeen jamono fi mu toll, bokk na ci jeexit yi ëpp impact ci société bi mooy série yi ñuy seetaan. Ñu am impact la ci société bi. Seetlu leen benn terme bu génn ci série yi mbaa mu génn ci showbiz bi, da ngeen gis terme boobu du yàgg dara ñëpp di ko wax, di ko wax, di ko wax, di ko waxantoo. Te gis nga heure buñ koy waxantoo, dañ leen seetlu dafa am, dana am benn jeexit, am benn jikko bu mu bàyyi ci société boo xam ne jikko boo xam te ni boo ko toppee fa mu jëmee société bi mooy néewal lu bari ci lu baax, waaye doxee doxin wu doyadi ci ak mbon. Par exemple, ma joxe benn terme boo xam ne su ma ko joxee ñëpp yaakaar ñu ci bëri danañ ko comprendre. Seetlu leen ci jamono tuuti, gis nañ ni ndaw ñi xewaloon nañ ngeen kàddu mooy sama ginnaaw Faale ma dara. Xeetu waxin yoon maa fàtte nuñ tuddee, nuñ tëggee woon slogan bi. Xeetu waxin woo daal maanaam moom laa ci bind. Boo leen seetloo xeetu waxin woo bi mu feeñee ci société bi la doxee nu la neex tàmbalee, waxee nu la neex tàmbalee te faale wuñ kenn. Waaw, sama ginnaaw c'est fu laaj bind, xeetu waxin woo c'est fu laaj bind. Nga xam ne langage yi dafa am jeexit yu bari yu muy bàyyi ci xel yi, te jeexit yooyu dafa am lu muy rogalaan ba di ko jur ci jikko yi. Loolu nekk ay yàqu-yàqu yoo xamante ni Seexul murabbi bi daf ko war a xam, xamit naka la war a mën a jaarale ab taalibim ba musal ko ci yooyu. Te loolu du Abdul Wahab As-Sa'rani kese, waaye même boo demee ci Abul Abbas Ahmad Tijaani, da ngay fekk mu koy wax. Cheikh Ahmad Tijaani Sharif wax na ni: i'lam anna Allah subhanahu wa taala ja'ala fi saabiq ilmihi wa nufuusi mashiatihi anna al-madad al-waasil ila xalqihi min faydi rahmatihi yajri fi kulli asri maa xaasatin ulya min xalqihi min annabiyin wa sidiqin, faman fasiha ila ahli asrihi al-ahya min sabil xaasati al-ulya wa sahibahum waqtada bihim wastamadda minhum faaza bi nayli al-madadi al-faa'id min Allah tabaraka wa taala. Ba wax ji gudd la, mi Jawaahirul Maani. Mu wax ni na nga xam bu baax, yow sama yow taalibe bi, na nga xam bu baax a baax ne sun boroom dafa jiitu mu xam ne jamono nga ñëw yàqu dafay daj kàpp nit ñëpp ci anam yëpp. Waaye bu fi yeggee it, da ngeen xam ne xéewal gi Yàlla di baax ab jaamam, di ci seetalee xolam, di ci leeralee xelam, xéewal googu luy continuer la. Loolu su yaa ngi tuddi almadat, almadat loolu luy sax la, luy continuer te am ne waay. Lu ko def mooy su boroom jamono bu nekk dafay tànn ci xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tànn ci aw xeetam ay tànneef yoo xamante ni daf leen di sellal, laabal leen, def leen ñuy ay royteef, def leen ñuy ñoo xamante ni ku ñëw ci ñoom loo dand dand dand, boo jàppee ci ñoom te fi seen digg dañuy tàqale ak dand googu. Nan nañuy tàqale dand googu? Du kooku dana ci ñoom, mooy méthode biñ la yaree kooku dana ci ñoom. Ñetti méthode la ni suñu taa waxee ne minhum murabbin bi xaalin waxdahu abadan, minhum murabbin muraqin bil isharati, ba bay di jeex. Wax ne kullun min al qawmi cheikhun aalimun wariun yakfil murida maridan. Xam na bay wax na ko ci bay yu neex ci alxoqal bu kaw. Waaw kay, xam naa su ma géyee ngeen gàggante, man moom damay taxawal fan yi moo tax. Nga gis it ku mel ni Ahmad Zarruq, moom it même chose, mu wax ne dabtu nafsi bi aslin yurjau ilayhi fi l ilmi wal amalu lazimun liman tashacubi, fa lazima al iqtidaau bi cheikhin taxaqaqa ittibaahu li sunnati wa tamakkunuhu min al maarifa. Heure bu daa xawayaat effectivement, heure boo xamante ni taalib yëg na ci moom ak lompañ, yëg ci moom doyadi, yëg ci moom ak dand, dafa yelli ci moom moo ànd ak sëriñ boo xam ne daf koy dimbale ci mu mën a damm bakkan bi, mën a jubbantewaat jikko ji. Waaye taqoo gi mi taqoo moom daf koy dimbale ci mu mën a topp Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye daf koy dimbale ba mën a laabal biiram ci tënku ci sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Góor Yàlla yi dañoo wax ci bunt bi lu bare bare bari. Boo demee ci ku mel ni nu mu tudd, borom Ibnu Ashir, daa waxoon: yasxabu cheykhan aarifa al masaliki yaqihi fi tariqihi al mahalik. Waa ji nga xam ne ab murit kim soxla ci yoon mooy sëriñ boo xam dafay xam yoon wi, man ko fegal alkande yi nekk ci yoon wi. Am na ci góor Yàlla yi ko waxoon ne: laa taslukan tariqan lasta taarifahu bila daririn fatahwi fi mahawiha. Wenn yoon woo xamante ni xamoo fam la jëmee, bul ko soobu, ndax nee na heure boo xam ne da nga soobu yoon te xamoo fam la jëmee, Yàlla mën naa dogal nga al ko ci yoon wa. Te loolu Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu wax na ko ci barab yu bare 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 bare. Te loolu danañ ci ñëw bu ñu wax ci sëriñ bi ak tarbiya, njëkk ñuy wax ci xasida yi ak tarbiya, ndax dañoo am relation bu am solo, bu am doole Ndax la ko waral mooy fekk sëriñ bi tànqee moo tax, la ko sëriñ bi tànqee moo tax. Am benn waykat boo waxoon ne bu melaloon sëriñ boobu, am na sëriñ boobu dafa am ay melokaan, melokaan yooyu yu bare bare la, andi woon nañ ci yenn ci waxi Abdul Wahab Sha'rani, andi nañ ci yenn ci Cheikh Ahmad Tidiane. Nekk noonu am na waykat boo waxoon ne wali cheikh ayatun ida lam takun lahu fama huwa illa fi layaalil hawa yasri. Nee na kaay ma wax la ay mbir yoo xamante ni boo ko nattee ci sëriñ gisoo ko ci, xam ne kooku du waaja. Ñu ne ko ban moo ci njëkk? Mooy ida lam yakun ilmun ladayhi bi zahirin wala batinin fadrib bihi lu jijal xibri lu jijal baxri boo ko soxla. Heure boo ko nattee ci zahir matut, nga natt ko ci baatin matut, war na ko ginnaaw, te xam ne boo àndee moom it coono la lay jure ko boppam, waaye mun la jëriñ. Te ci ne wa in kaana illa annahu gayru jaamixin li wasfayhima jam'an ala akmali al amri fa aqrabu axwaali al alili ila rada ida lam yakun minhu tabibu ala alxubri wa man lam yakun illa alwujuda aqaamahu wa adharahu manshuru alwiyati nasri. Te ci ne bu fekkente nag dafa boole ñaari melo yooyu, jàppal te xam ne waa jaa ngi noonu. Maanaam fekkee dafa boole xam gu wér al zariatu al shariatu, xam gu wér al xaqiqatu, xam ne waa jaa ngi noonu, jàpp ko te xam ne boo ko jàppee dangay jëriñu ci Yàlla bu baax a baax. May dem tuuti rek ma jël sama carte bi. Maa ngi tuddee sama bëte bi mooy signalé. Kon Loolu
Am solo. Ma profité Waxaale gars yi ñu tapote parce que laay bàyyi wàcc, gars yi jàpp leen si.
mooy melokaan yi. Naka nañ tapote lay bu baax a baax.
Waa Xelcom jàpp leen si waaye.
Kon loolu mooy melokaan yi, loolu leen la ci ay melokaani sëriñ. Bu li Yàlla defalee tawfeex nag, léegi nag sëriñ bii nii am na dañoo tënk melokaan yi noonu, mais sëriñ bii nii ma nga xam ne moo amee melokaan yi nii, kan moo ko soxla? Boo demee ci Al-Ghunya bu Abdul Xaadir Jeylaani ci xaaju ñaareel bi, dafa ne sëriñ bi nii ki ko soxla mooy ki ñu tuddee almurid. Ñu nekk almurid mooy kan? Mu ne almuridu man laa yuridu siwa mawlaahu, mooy koo xam ne Yàlla rek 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 moo ko ñor, Yàlla rek rek moo ko soxal, Yàlla rek moo yitteem. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne man laa yuri shay'an siwa mawlaahu yasil lahu wa xayruhu awlaahu. Ku dem ba yow amatoo benn yitte bu dul Yàlla, da nga yëg ci Yàlla te suñu borom dana jox ay xéewalam. Moo tax sëriñ bi sax boo xoolee loolu moo tax mu tuddee ay àndandoom murit, mooy daf leen di wan ni yéen war leen a am benn yitte bu dul Yàlla, du alal, du daraja, du xam-xam booy fëggee dana ne maa xam lii wala maa mën lii, waaye yow Yàlla rek moo war a nekk sa yitte. Moo tax xamle na ko ci anam yu baree bari bari. Xaddul iraadati bi xawli shaada talkul muridi ma alayhi aada. Nee na gaa yu baax ñi bi ñu xam ne al iraadatu sadiqa mooy taalib bi dem ba yegg foo xam ne nii lépp lu nekkoon aada muy bëgg ngir mbir da koy bàyyi ngir jëm Yàlla. Te wax jooju mu woy noonu mi ngi ci Al-Ghunya ba Abdul Xaadir, ba Cheikh Abdul Xaadir al Jeylaani, Yàlla sunu borom doolu ñu ko fayal. Sëriñ boobu it da ngay gis sëriñ bi da koy melal ci anam yu bari, waaye da ngay gis fu mu koy melal dafay melal taalib bi. Mooy gis ngeen ci tazawudu shixaar gi nga xamante ni bokk na téere yi njëkk jàng, walaazimu man laa yazaalu aabida li rabbihi ila hudaahu xaida. Yow mi nga xam te yaa bëgg baax, yaa bëgg am Yàlla mbaa nga bëgg xam Yàlla, yaa bëgg yiw, yaa bëgg sa biir set, sa biti set, Na nga xam ne ki nga mënta ñàkk muy sab sëriñ mooy koo xam ne nii du dañ di jaamu Yàlla. Wala si man laa yazaalu aabida li rabbihi. Su boobaa lu mu la def mooy ilaa hudaahu qaida, maanaam dafa lay mën a womat ci njub gi mu nekk moom. Xam nga daa am su fekkee dañ naan as saalix, di wax al muslix, di wax ar rachid, di wax al murshid. Ñoom ñaar yu bokkuñ. Di wax al kaamil, di wax al mukammil. Waaw, di wax al kaamil, di wax al mukammil, ñoom yooyu benn bokk ci morom. Gis nga, saalix mooy ki baax, waaye moom mbaax gi nekk ci moom mënu ko transféré, mënu ko transféré kenn. Kon kooku matu sëriñ, kooku royteef la, maanaam àndandoo la. Ñooñu lañ tuddee al asxaab, mooy ñi Sëriñ Tuubaa naan, ñi Sëriñ Tuubaa doon wax naan, nu mu ko waxatee sax, bam ne wat na falaa tasxab axaa Jahlin wa iyyaka wa iyyah fa kam min jaahilin arda xaliman xiina waqaahu. Bayit yooyu Seydina Ali ibn Abi Talibin karamallahu wajha moo ko way, sëriñ bi indi ko ci téere boobu di Nahju Qadaa il Xaaji. Waaye am na yeneen bayit yu ma soxla yoo xam te moo gën a dëppoo ak li ma bëgg wax, waaye dafa teewu sama xel te tiim moo tax, waaye xëy na dana ci ñëw. Dem na ba naan yuxaasul maru bil mari ida mal maru mashaahu ka xasbi naxli bi naxli ida ma naxlu xaadaahu. Nit ku nekk kami àndal ci moom lañ koy natt, comme ni nga xamante ñaari dàll heure bu ñu leen boole ñu nekk ay paire, dañuy natt morom ja ca morom ja ndax ñoo tollum dit. Ni ko noonu nit ki ngay àndal jikkoom dañ ko natt ci sa jikko. Kon saalix mooy ki nga xamante ni yow mi nga xamante ni ab taalib nga, soxla nga ko ci àndandoo, waaye nag heure bu fekkee ne dem nga ba dara desul lu bëgg a baax, moom daa am ko soxla, te mooy muslix, mooy ki nga xamante ni moom daa romb bu baax mais dafa la mën a baaxal. Kooku sëriñ bi da ko melal ci mboolem mbindam yëpp. Boo jëlee Mawaahibu Naafi nga xam ne dafay jàngale kan muy Yonent bi saa, waaye da ngay gis ni muy indee melokaanu ki ñu tuddee al insaanul kaamil, nga xam ne ñoom dañ koy tuddee xutbul xawsu, nga xam ne mooy al warisul ala, mooy ki nga xam ne moo doon Yonent bi saa doon gu wér. Te loolu suñu Boroom daf ko saxal ci Alxuraan karim, saxal yu bare bari. Waaye boobu ci la bokk: falaa tasxab in aradta soxba daa safahin aw xasadin aw raxba. Gis nga xam ne boo soxlaa àndandoo, ñett ñi fexe la bul ci ànd kenn moom ku bari ay bëgg-bëgg, ndax dala yóbbee gudd mébét. Te àddina nit ku fi guddi mébét buy faatu ci yaa laytanii rek lay mujj, yaa laytanii kuntu turaban yooyu nga xam ne gaa yi dañ ko wax bu ëllëgee, ak yaa laytanii lam attaxis fulaanan xaliila. Yàlla ci Yàlla musal. Gis nga kooku sax naan yaa laytanii lam attaxis fulaanan xaliila, ak a neexoon diw def ma koon ab xarit. Lu tax? Mooy daf laa yóbbuwoon bëgg-bëgg yu bari ci àddina, dem ba nga aj sa yitte jëpp ci àddina, jàpp ne àddina mooy raaya, mooy doytalu càkkutéef. Te alors que àddina daa am lu fi ab julli war a nekkee. Yonte waxoon ne kun fi dunya ka annaka gharib aw aabir sabil. Àddina nekkee fi nekkinu ab doxandéem. Ku ne xam ne Ibra Faati wala Elaas ci réew yéen nekkam ay doxandéem lañ fa. La leen yittee soo ba ngoon mooy dajale luñ fa am ba daw ñibbisi seen dëkk bi ñu jóge. Kon ñun li ñu war a yitteel ci àddina mooy dajale luñ fi am ba mën a doo fekk suñu Borom bi subhaanahu wa taala, ndax dañoo war a mbébét a daje moom. Suñu Borom xam ne man kaana yarju liqaa rabbihi, gis nga ku yaakaar daje boromam, man kaana yarju liqaa rabbihi fal ya'mal amalan saliha, lu muy def ne na teg ci mbaax. Gis nga xam ne waaye nag bul ànd ak ku bari ay xemmemteef, ni ko noonu bul ànd ak ku dofee. Ku dofee mooy ko xam ne xalaatam yëpp ba tey ci àddina la yem, xam ne moom jàpp na ne yitte ci kawe mooy fexe nooy nekk milliardaire, yitte ci kawe mooy fexe nooy dem ba dàq fi jabar, yitte ci kawe mooy fexe ba dawal oto bu kenn dawalut, yitte ci kawe mooy fexe ba say morom di la cogg, ku nekk di yaakaar ci yow, fekk déedéet. Fekk yitte ci kawe mooy fexe ba Yàlla fees sa xol, àddina tuuti lool ci sa kanam, ndax àddina bu tolloon fa Yàlla dara, ab yéefar du fi jariñu du toll ni laaf yow. Sun borom daf ko sàkk ba noppi jàppee ko mu am métti. Moo tax seen si Alaaji May waxoon na ne àddina medd la moo xamante ni nii gaañi xëccoo wuñ ko, waaye dof yee ko xëccoo. Dañ ko wax ci xes de googu mu tuddee zajru xulub, nga xam ne jaaj ji xol yi.
Man sëñ bi maam mag ñi damaa jëlale seen mbind yi, waaye ni ñu tuddee seen téere yi, titre yi rek dafa jéggi dayo. Xam nekk xasida gu yéeme yéeme. Maa ngi laabire mbokk yëpp ñu koy liir lu bari, ndax dana dundal xol, dafay fàttali dee. Ni mu tàmbalee, ni mu melalee dee, ni melalee jëmi dund ci boppam ak màggar buy dikk. Waaw. Nga gis sëriñ bi ci yeneen bayit yu baree bari sax muy melal ab sëriñ. Yaakaar naa Cheikh Ibra Faty dinaa faral mu koy dégg, dinaa faral di ko dégg muy ko wax lu bari. Wax wa wajaba taatu man yaqfu rasul sala alayhi man bihi yaxbu bisul min ru'asaai diini sil jamaal ma laa yura minhum siwal kamaali. Ki yell ci moom ñu topp ko def ko ab sëriñ mooy ki nga xam ne dafay topp Yonent bi sallam. Ñu bokk ci kilifa yi nga xamante ni loo seetantal ci ñoom doo gis ñoom lu dul ab taar. Waaw, amul looy gis ñoom lu dul ab taar. Ma wax léegi ne ñooñu dañuy xam Yàlla xam gu wér, xam sharia xam gu wér. Donte am na leen ci musawixuna ñoo xam dañuy wax ne du sàrt ci moom ne na xam sharia, waaye xam xaqiiqa moom daf ko war a xam-xam gu wér. Duñ ne du sàrt ci moom na xam sharia nag, mooy jubluwuñu wax ne maam du nekk ku réere sharia mutlaqan, waaye nag du ci nekk mutabaxir, koo xam ne nii loo soxla ci fiq rek da di ko mën fataa, déedéet. Waaye nag day xam li baax, xam li bon, ndax moo tax mën laa dégg li baax, mën laa teel lu bon. Waaye nag mën nañ bañ a xóot xóot gu ëpp gi. Li mënta ñàkk ci moom ñu soxla ko ci moom dëgg mooy ilmu sharia, mooy ilmul baatin. Waaw, gis nga, wal mawtu mawridun falil kulli min bahri mamaati nasib. Waaw, ñu ngi ko tàmbee ci ala araka nasiital mawti wal mawtu mawridun falil kulli min bahri mamaati nasib. Xasida gi sax mi ngi tàmbalee ci hali dahru in taaru guraab yatiibu wa jaa rasulul mawti baadu yunu, te ci araka nasiital mawti wal mawtu mawridun. Nga xam ne foofu sëñ Alaaj ma day wax ne hali dahru in taaru guraab yatiibu, moo ndax àddina deeti na neex jaam bi bu demee ba karaw, maanaam li doon ñuur ci boppam mujj ba jaaw. Nga xam ne ñoom kooku lañ tuddee nadirul mawt, maanaam ki lay fàttali dee, di la wax ne dee jege na, mooy bejaaw. Wa jaa rasulul mawti baadu yenubu, nga xam ne ki lay fàttali dee moom ñëw na ne ndong taxaw ci sa bopp muy bejaaw. Loolu moom ñun ñëpp am nañ tontu bi, ñëpp xam nañ àddina moom bu nit bejaaw dootu neex. Ndax wolof day wax ne mag ku ko daj mu daj boppam, ku ko daj mu daj boppam. Wolof day wax ne mag bu ñëpp di fàtte Yàlla, ñëpp di fàtte dee, moo xam ne ne koy xëyam mbaa muy koy gont. Kon mag moom koy fàtte dee moom du fàtte dee, ndax xam na ne ku nekkoon ndaw di màgg ba dëgër, nekk ci digg kàttan, mu jàpp ne dara tëwu la, nga xëy suba lompañ ba attanatoo dara, loo def dañu ko defar. Kooku koy fàtte dee moom fàttewu ko, ndax moo xam ne moom bii ci xaafatul xabr, bii ci catu bàmmeel. Moo tax gis nga, yal na Yàlla fay suñu ma waay. Boo xoolee nag, xam naa ma tënk sax daa dugg ci xasida yi, ndax mag ñi moom ay kawteef Yàlla yi. Boo xoolee sëriñ bi léegi nag, kii ñuy kii tarbiya dafa am lu mu soxlaa tarbiya. Li mu soxlaa tarbiya kooku ay façon maam selon nit ki ñëw ci moom, selon li mu koy tarbiya. Maanaam am na ñetti jumtuwaay yu mën a tarbiya, waaye bu ci nekk day dépendre ci ki ñëw. Léeg-léeg nga nekk murabbi boo xamante ni yow da nga am taarix bu mel ni Ibra Faati, xam ne bi mu ñëw ci yow fekk na moom laab na, maanaam moom xol bi set na picc, nëbbalul kenn benn mbañeel, xir na ci Yàlla, mi ngi góorgóorlu ci Yàlla, waaye yu ndaw moo ko desee. Kooku day ñëw rek nga xool ko mu xool mu fees dell. Kooku moom mooy li Hanzala waxoon bi mu dee ci Seydina Umar ibn Xattaab ca kii ba, ca nu mu tudd, ca marché ba. Nga xam ne suñu sàmm niru da koy nett lu bari ne Hanzala ne ab naafiq la, mu woma ko yóbbu ko ci Yonent bi alayhi salaam, mu ne ko suñ toogee ci yow lépp dafay teewandoo ci suñu xol, maam dafay teewandoo fi noonu, dañuy fàttaliku Yàlla, fàttaliku wér, jokkoo Yàlla, jokkoo ku wér, xol yi fees dell ak Yàlla. Sooy wax dañ koy mën a taataan mu fees dell suñu xol, waaye bu ñu la wanee ginnaaw ba dugg ci marché bi dañ jaxasuwaat ak nit àddina yi ba décorer suñu borom. Yonent bi ne leen boo leen toogee fi man ni ngeen di mel, soo leen continué woon di ko mel da ngeen di ba saafante malayka yi. Te sax na ci saxaaba yi ñoo xam ne saafante nañ ak malayka. Ku dem ci al isaabatu fi tamyiz saxaaba bu Ibnu Hajar da nga gis ñu bari ci saxaaba yi ñoo xam te ne leen tarjumaan nett na ci ñoom lu mel noonu. Gis nga Ñu ne Hanzala moom kenn la ci ñi nga xamante ni daa mujj sax ci xaal boobu dem ba mujj di saafante ak malayka yi ridwanullahi alayhim ajmain. Loolu di melokaanu ku set ba pare ñëw ci sëriñ bi, moom daf koy daal di duy benn yoon. Ñooñu nag ñoom dañu am al inaayatu rabbaniya, maanaam ñooñu al ijtibaar yi ñuy def ci ñoom, ñoom dañ leen di gis rek ci leer suñu borom subhaanahu wa taala. Suñu borom wax ne allahu yajtabi ilayhi man yasha. Gis nga Yàlla mooy seet ko ko soob mu bijji ko, xam ne Yàlla da koy bijji. Loolu la sëñ bi di wax ne tawaytu tariqal qawmi waqtam tidaaxihi, bi may tagg yonent bi ci la ma su moom tale ñel yoonu gaañu baax ñi. Loolu wax na ko ci xasida yu bari, ci da nga koy fekk ci muqaddamaat, da nga koy fekk ci midaad yi, fekk ko ci xasida yu baree bari bari. Wali qad qadal xaajaati waqtam tidaaxihi, ci jamono bi moo ko tagg su moom damay fajal mboolem yitte yi, te moom musta am yitte bu borom Yàlla, yitte bu jég Yàlla sëñ mus ko am. Àgg na ci bëgg Yàlla foo xam ne nee ñu benn waaye daf ko dajaleel guro gu ba ndax ñëw di ko jox, mu ne ko lu waral lii, mu ne ko maa dégg ne da ngaa bëgg guro, maa dégg ne da ngaa bëgg guro. Keroog la bàyyi guro, ndax nee na lépp luñ koy gam-gamlee ci bëgg lu du Yàlla moom suur na ko. Xoolal kooku fa mu toll ci suñu borom, nga xam ne àggoon na ci lépp luñ naan du ko bëgg lu dul Yàlla wala du yéen saa moom suur na loola, da koy bàyyi. Loolu dimension bu jéggi day la ci kawe. Teel a bàyyi yi neex ci bànneex. Maanaam am na benn naar boo xam te dañ koy dàkkante ak daymaani, mi ngi ci xesa, mi ngi ci Irwaa Nadim, dama ko jiti moo tax teewloo dama naar bi. Sëriñ bi dafa teel a bàyyi ay soow, mos naa jox sëriñ bi soow, sëriñ bi ne ko du ko naan, mooy ko naana rek, sëriñ bi ne ko du ko naan. Mu ne kon lan moo tax nga bàyyi ko, ndax danga kaa bàyyi ngir ne dafa lay lor ci bakkan, maanaam dafa lay lor ci yaram, danga ko bàyyi ngir ne da ngay xeex a bakkan? Mu ne ko dama ko bàyyi ngir bu ñaaree bi ma ko bàyyi ngir xeex a bakkan, mooy ko naanal force ko sëñ bi naan ko. Ñu dem ba jamono soppeeku, sëtub naar boobu ñëw ci kër Sëriñ Tuubaa, sëñ bi di ko xelee ataaya, mu ne ko doy na. Sëñ bi ne ko danga ko bàyyi ngir xeex bakkan, waaye danga ko bàyyi ngir day jural lor ci sa yaram. Mu ne ko dama ko bàyyi ngir bu ñaar, mooy dama ko bàyyi ngir xeex bakkan. Sëñ bi ne ko naan, mu forcé ko mooy mu naan ko. Sëñ bi daal di muuñ, daal leen nettal xesa bi ne leen lii doo ko fàttee loola, daal di xamal ne maamum jooju nga xam ne góor Yàlla woon, ba mu koy digal sëñ bi di ko forcé, boobu xam na ne sëriñ bi mujaahadatu gi muy def ak maam xeex gi muy xeex ba kanam dem na ba mujj yàgg bàyyi gi ci bopp mooy bànneex ci moom. Alors su ko forcé ba mu koy naan gi mu koy naan kooku xeexaat la ak bakkan bi, moo tax mu forcé ko. Xam xoolal gisee mu koy xam ne sëriñ bi moom it bi mu koy defaat naar bi moom it dafa xam ne bàyyi gi ko naar bi bàyyi kooku daa mujj nekk ci moom bànneexu bakkan, nga xam ne bu koy naan kooku dafay metti ci bakkan bi, nga xam ne kooku naan gi mu koy naan kooku dafa nekk wuute ak bakkan bi ak bëgg-bëgg bakkan bi. Loolu mooy la bu imaam Busayri doon wax ne wa in huma mahaddaaka nusa fattahimi, ne wa xaalifi nafsa wa shaytaana wa huma, yaakaar noonu la, wa in huma mahaddaaka nusa fattahimi, sa bakkan ak bànneex da nga juyu ak ñoom, bi ci nga leen wan leen ginnaaw, même buñ la jéemee laa biir mbir sax tuumaal leen, xamal ne am na sikk su sew su nekk ci biir. Comme nag sëriñ bi bu matee ni mu war a doon, taalib bi mat ni mu war a doon ba noppi, am na nu sëriñ bi war a duyee taalib bi, am na bagaan gu taalib bi yor goo xam ne daf ko war a duy mu fees. Lam koy duyee kooku dafay delluwaat ci coobare Yàlla ak nam baaxee sëriñ bi mu mën ko duyee. Moom laax ne am na ci boo xam te ni waaw wax si ximaa ndeysaan noonu la nang leen mooy ñoom ñaar. Wa xaalifi nafsa wa sheytaana wa asihima wa in huma mahaddaaka nu safatahimi. Gis ngeen de leen nafar, man gis ngeen bi ma gëj a nafar ni may fàttee Yàlla xam ne ay jaxase bay di rek. Nga gis ne kon léegi wax naa léegi ne am na ci boo xam ne ishaara la, mooy alijtibaa la. Jox naa ci exemple ci alquran, mooy aaya bu mu wax léegi. Waaye am na ci koo xamante ni moom dafa ñëw indaale ak dand ak tilim, kooku da nga koy wulli, maanaam d'abord bu fekkee rëy daa nekk ci moom, kooku da nga koy xidmaloo, ngay jaarloo bërëb yoo xam dafa daan jaar di puukariwu, comme ni sëñ bi defoon dag yi, maa ngi naan dag yi sax ni mu defoon buur yi. Génn Cheikh Ibra fi mu ne nii ñi xamut lan moo tax Cheikh Ibra di yare méthode bi mu yare nii, kaay ma wax leen ko. Cheikh Ibra ñi ëpp ci ñi daan ñëw ci moom ay bokkam lañu woon. Cheikh Ibra dammel la, Cheikh Ibra waroon naa moom Kajoor, Waaw, waroon naa moom Kajoor. Ku musaan ñëw ci sëñ bi di jaayante si ak moom te fekk mu nekk kenn ci famille buur yi, sëñ bi danaa yebal ci Seex Ibra. Comme da nga daan am ay nit di leen noot, yilif leen, di rëy rëylu ci seen kaw, di jaar ci ay kër ñu lay waggat di la teg ci kaw. Cheikh bi day ñëw, da nga ñëw mu jox la caay ci caay ju cëkk, ba pare def ko, xam nga yére yu jub yu bokk nga daan sol, mu def ko ay njaxas, muy yére yu jaxasoo ngir dammu sëg rëy, li ñuy tuddee kasru kibriya, dammu sëg rëy. Barab ya nga daan jaar daan noote ci kaw nit ñi, moo dafay jaaroo def loolu tànkum neen. Yemoo ci de, waaye ña nga daan not, ñu daan sàkku ci yow alal, nga leen daan toroxal, nga ñëw tey di leen yelwaan. Waaw, nga ñëw tey di leen yelwaan. Premièrement yi day métti parce que bakkan fa nekk, seytaane fa nekk, àddina fa nekk, rëy day fees dellu ci xol bi, di la jaar foofu ba nga dem ba dootoo ko faale, nga xam ne xol bi léegi nooy na, bakkan bi damm na, rëy gi nekkoon ci yow, coxor gi day commencé di dañ, xol bi ni mu dee woon day commencé di dund, ndax day commencé di am yërmande, ndax xol bu demee ba commencé di nooy, ba borom àttana fekk ku mu daan dimbali démb man koo tàllal loxo di sàkku, mel ni ku sàkku ci mu dimbal, xol boobu ma ngay dund. Su boobaa nag léegi sëriñ bi da ngay ñëw rek mu sol la, mooy li ci baaw gi, mooy jës bu gi doog am. Loolu la sunu Borom di wax ne walladina jaahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Yoon boobu ñu ne jàlle koo leen tuddee mujaahadatu nafs, kooku la naan walladina jaahadu fiina, ñi nga xamante ni dañuy jihaat ak seen bakkan ci sunu yoon, ñooñu man Yàlla maa garanti ne lanahdiyannahum subulana, mooy dañ leen gindi teg leen ci sunu yoon. Moo tax yoon yi baaxal jaam dafa bari, du benn. Sunu Borom neen subul, subul la wax, ay yoon la, du benn du ñaar, ay yoon la. Moo tax sëriñ bi nee na yoon yi tarbiya yi toll na ni nooy ci doomu aadama yi toll, kon ku nekk ak fa mu mën a jaaree. Bu leen di fàttee tapote waaye ngir Yàlla, tapote bi daa mel naa taxaw, tapote leen bu baax a baax. Léegi nag leer googu nga xam ne mooy màndal taalibe bi mar ci Yàlla.
Maa ngi profité, maa ngi leen di siyaar bu baax. Hélas, bu fekkee am na ñu def demande, jël leen. Comme dama nekk si yoon di daw, damay bañ réseau bi kii pour may tëb ak yooyu noonu. Maa ngi leen di siyaar bu baax, Xaadim Xuraan, Xalilur Rahman Dof.
Ñu ngi lay siyaar baax.
Mohamed, maa ngi leen di siyaar.
Njaay.
Cheikh bi, gëj naa laa dégg, yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant baax, di déggante lool, waaye na si jàmm baax.
Macha Allah. Après xam naa après dañu
Incha Allah taala, incha Allah taala.
Macha Allah. Après xam naa après dañu
Incha Allah taala, incha Allah taala. Léegi nag jumtuwaay bi nga xamante ni bokk na ci jumtuwaay yi ñu yaree mooy zikar, ñu tuddee zikar. Zikar li Ibnu Taymiya wax rek, te njëkk ma wax góor Yàlla yi wax nañ ko du yàgg, yow daal sax wax na ko, nee na na nga zikar bañ ne da ngaa dof. Waaw, zikaral bañ ne da ngaa dof, mooy gaa yi dawuñ tàqale ko zikar. Ñoom foo leen fekk seen làmmiñ dafa tudd Yàlla, ñoom noonu lañ mel, mooy dañu bëgg Yàlla, bëgg koo xam ne fu ñu toll ni nga tudd, di ko tudd seen làmmiñ, di ko teewlu ci seen xol, di ko xalam ci seen xel. Alladina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard. Gis nga ñun fan lañ yegg mooy rabbana ma xalaqta hada batilan subhanak. Gis nga sunu Borom boo koy tudd lu bari, di xalaat ci kawteefam yi, da ngay dem ba ay da ngay am yaqiin ci lépp. Bu tax sunu Borom maa xalaqta hada batilan, maanaam xam nga ku dem ba taxaw xool Yàlla, xool kawteefam, xool mi ci dëgg-dëgg yow Yàlla lii moom sa ko ngir neen, ça veut dire que kooku am na xam-xam bu wér bu tox ci xolam. Kooku lañ tuddee irfaan, al ilmu ladunniya, mooy kooku mooy xam-xam. Waaye wax dëgg nag moom, maanaam li ñuy jàng lenn la ci, waaye xam-xam dëgg moom mooy kooku, xam-xam boobu dëgg mooy xam-xam. Leer yooyu nag xasida yi dañoo bokk ci jumtuwaay yi.
Sëñ bi nee na wajaatawaa lii fii anwaaran tanuur saatiatan bi xormati nuurin munir. Yow su boroom, defal sama taalif yi ñu nekk ay leer yoo xam ne dañuy dotteeku ci xolub ki koy jàng ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xam te mooy nuurul munir. Nuurul munir kooku benn la ci turi Yonent bi alayhi salaatu salaam, di benn ci leer gu màgg gu nga xam ne ci la suñu borom amalee lépp, te mooy alkanzul mubin wala alkanzul samin wala azirul azam. Tur yu baree bare bare la ko suuf yaa ngi tuddee, wala xaqiqatu al muhammadiya, tur yu bare la ngi tuddee. Li waral loolu nag, li waral xasida yi mel noonu, mooy xasida yi dafa am lu bari lu mu wuuteeg yeneen xasaayid yi, ndax xasaayid yu njëkk yi ki kay way dafay jekku làkku arab, am ay sentiment yu traversé ci xelam, moo xam yu muy yu mbëggeel wala muy yuy xaste, li ñu daan tuddee hijaa, wala muy yu puukarewu, li ñu daan tuddee alfaqru, wala muy jooy ak gent, dégg nga, wala maanaam wala marsiya wala yu mel noonu daal, maanaam ñi nga xam te moom moo tax arab daan way. Sëriñ bi nag xasida mi su moom daf koo mësal ci yooyu amu ci. Xasida bu ci nekk ay leer la yoo xam daf koy tànq di ko dotti. Moo tax mu ne xayyabtu anzaami anil fuduli al yawma lillahi wa lirrasuli. Lépp luy caaxaan tey jii dama kaa dindi mam seen wicc ci samay xasida ngir jëm Yàlla ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu dem ba àgg ci wax ne Iblis ci boppam dafay daw xasida yi. Waaw, Iblis dafa daw xasida, waaye àgg ba ne sax xasida yi góor Yàlla yi ak gaañu baax ñi dañuy daw dëgmal xasida yi. Farra li nadmi wa li nadmi kullama farra ilayhi al ulama wal awliya. Xam nga wax na lu bari sax ne yow sunu borom Yàlla na nga dindee ci xasida yi li ñu tuddee shukuukal awliya, mooy jeexi jaaxa gi nga xam mooy gaar ñu bari ci awliya yi. Te awliya yi ñi ci xuus ci kalaam, boo xool da nga gis ne am na jeexit yu bari yu kalaam def ci ñoom. Ñenn ñi dañuy dem ba yegg sax ci duñ xam fan lañ leen di classé. Mën naa jox exemple ku mel ni Ibn Rushd al-Hafid, nga xam ne nit ñi sax ñenn ñi dañoo dem ba xamul duñ fan lañ koy classé. Ñenn ñi ne am mulhid la, mooy dafa wedd Yàlla. Ñenn ñi ne déedéet, ku rafetoon pas-pas la, parce que am na jeexit yu bari yu kalaam bàyyi ci moom, te du moom kese, ba ñu baree bari la. Imaam Xasaali loolu gaaroon na ko. Ku liir al-Munqidh min ad-dalaal da nga ci gis lu baree bari bari, waaye tasawuf moo ko mujj sowe, comme ni mu ko waxee ci al-Munqidh min ad-dalaal. Li def loolu nag mooy xasida yi ci boppam, wax naa ko léegi, dafa am lu leen composé, maanaam dafa am lu leen composé, mooy tudd Yàlla ak bàkk ko ak xalam ci moom, toroxlu ci kanamam, mu yëkkati Yonent bi alayhi salaatu salaam ci kaw képp ku dul moom, ndax moo gën ñëpp, képp ku muy def rek moo la gën, kooku sikk amu ci. Te kooku daanaka ijmaa la xaw doon ci xeetu Yonent bi alayhi salaatu salaam, donte am na ñu néew ñu ci wute, te mooy mu'tazili yi, mais chia yeeg sunnit yeeg iwaad yeeg ñëpp ñoom dañoo maase dëppoo ci ni Yonent bi alayhi salaam moo gën mu def. Mu ne mu'tazili na ñoom dañoo wut, dañ cee wuute moom. La way ko doo xam ne wa maa rawal kashaafu fi takwiri xilaaf ijmaa sabi tanwiri. Te moom da doon yaxal ne Jibril moo gën Yonent bi alayhi salaam, loolu wérut. Sëriñ bi wax ne kitaabati qaa'imatun maqaama seyq murabbin yahibul maqaama. Sëriñu murabbi taxawaay bi mu am ci nit, xasida yi foofu lañ taxaw, mooy daf lay yëkkati may la ay maqaama. Seyx murabbi ban taxawaay la am ci yow? Mooy la nekkoon ci yow ci ay dann dann dafa koy dindi. Su ko dindee ba mu set wicc, mbàtt li set na, mooy xol bi set na, léegi duy ko des, mu duy ko ki anwaar ak i azrar. Anwaar yooyu su xasida yi ko da koy duy ci ab xol, te anwaar yooyu mooy anwaar laa ilaaha illallah. Loolu Sëriñ Tuubaa da wax naan Asraaruha axfa min an tuktaba fi saxiifatin li kulli si tasarrufi. Sirru laa ilaha illallah, màggaayam ak kawaayam ak yëkkatikuwaayam darajaam àgg na foo xamante ne nii ay këyit xajoowu ko, mu ne su ko bind, waaye dañ koy dotti ci ay xol. Lakinnaha tunaalu bil muqaabala wa bil mushafahati lal mujaadala. Mi ngi ko wax ci Masaalikul Jinaan bam jeex, bi mu ñëwee ci azkaar yeeg seeni jeexit ak seeni anwaar ak seeni asraar. Te boo xoolee wax na ko ci xasida yu bari ne sun boroom wommat na leeri laa ilaha illallah ila tawalifi yaquudu llahu anwaara laa ilaha illallah. Ndaxe sun boroom wommat na ci sama tëli samay taalif leeri laa ilaha illallah. Nekk noonu asraar yi wax na ko ila tawalifi yaquudu llahu asraara laa ilaha illallah. Léeg-léeg nga gis ko mu ne muy wax daal sax ba ne bi yum ni laa ilaha illallah, nga xam ne barke beeg asraar yeeg anwaar yëpp suñu borom da ko womat ko ci xasida yi. Kon dañoo nekkoon sirub tarbiya ci sëriñ bi radiyallahu anhu. Boo ñëwee ci Jaalibatu da ngay gis ne da moom sa tëj da nga koy gis mu ci béral lu mel noonu lu bare bari bari. Wa bi tawaalifi anil quluba man yaltamisuna ilma min abnaa'i zaman. Dem na banaan fi sukkuka sukkuka su moom sama taalif yi na nga ci dajalee sikk sàkk yi daar yi gaar borom xam ne sukkuukal ulama la ko tuddee. Nga xam ne loolu jàngkat yi ñoom xam nañ ko, xam nañ ne borom xam-xam yi am na jeexi jaax yu bari yu leen di gaar léeg-léeg te da leen di yóbbee ci ay mbir yu bari bari. Dem na ba naan yaquudu xattiyal murid lil xaadiril baaxil murid muzaxsixan kulla murid ila siwal muallimi ci Mafatihul Jinaan. Sama xasida dafay wommat ab taalibe jëmee ko sunu borom mi nga xamante ni mooy aji des, ba pare daf koy soreleel seytaane, da koy sorele muzaxsixan kulla murid, képp ku féeteerlu, moo xam muy jinne, parce que maradatu shayatin ni mu amee noonu la maradatu jaan amee, jinne yoo xamante ni dañoo féeteerlu, ni ki noonu la ñu féeteerlu ci nit ñi amee, ñoo ñëpp dalee xasida dañ lay tàqale ak ñoom, sorele la ak ñoom. Xasida yooyu nag dara jooju ñu am, li ko waral mën naa kaa delloo ci benn bayit boobu sëñ bi wax ne nawaytu dawaama zikri wa shukri xaadiman li xayril wara ni'mal xasinu muzayyanu ca muqaddamatu am taax. Li ma yéene te mooy saxoo tudd suñ borom, saxoo sant suñ borom, saxoo nekk koy liggéey yonent bi alayhi salaam mi nga xamante ni mooy ki gën ci mbindeef yi. Xam naa sooy ba moo taxaw foofu rek, ndax yaakaar naa li ma jël ci kàddu bari na lool.
Macha Allah.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.